Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga aboneel. Lu jëm ci li nga xamante ne moo di situation réew mi ak it li nga xamante ne ñu ngi leen koy tekk ñoom ñii di Moustarchidine yi, kii di Mame Cheikh di capitaine, di doom ci kii di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, bokk ci ñi nga xamante ne ñoo di responsable yi parti bi di PUR bi nga xamante ne kii di Serigne Moustapha Sy moom moo ko moome. Moom am na kàddu yoo xamante ni génne na ko at démb, gannaaw ba nga xamante ne am na ndaje moo xamante ne amaloon nañ ko ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di doxalinu réew mi. Nag lam ca xamle moo di moom lam wax rek moo di genn kàddu, mu di buñ leen joxee ndigal rek ñoom ñu def réew mi ab dóom. Loolee nag xamee sagul la waral mu wax loolu, ñu ànd teewlu ko moom ci li mu wax.
Xam na ni si jox ñu ndigal rek suba ñu def Sénégal dóom. Billahi wal kitaab, bu fekkee li may wax du dëgg, billahi Yàlla bu ma fanaan.
Moo ngi noonu. Kon loolu mooy kàddu yi ki nga xamante ne moo di Mame Cheikh capitaine ci lu jëm ci ndoxinu réew mi. Ñoom nag nuru na ni la leen di metti mooy li nga xamante ni mooy plainte yin déposé woon na jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Fat Ndiaye Gniby, te ba léegi nii ñoom amuñ ci genn ak retour goo xamante ni neex na leen, ndax kat ñoom ci département yu bëree bëri déposé woon nañ te plainte bi, waaye daal day mel ni ba léegi nii aboutissement ba léegi dafa des. Waral ñoom ñooñu di waa PUR am na lu doon guuxal ñi nga xam ne ñoo di pouvoir bi ci li nga xamante ne nuru na ne def leen ko seetaan, ndaxte ki nga xamante ne moo di seen guide, di seen kilifa, di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, moom lay kooku noonu di Fat Ndiaye Gniby daloon ci kawam ba indi woon ay fitna yu bëri bëri ca fële ca l'Assemblée nationale, ba indi ñenn ci ay député, mu di ñaar ci député yi nga xamante ne ñooy député yi PUR, ban mujjee leen téye ca fee ca ndawel yoon. Warala na mu indi ay xët-xët yu bëri bëri ca fële ca l'Assemblée nationale. Waaye moom Mame Cheikh, li nga xamante ni moom la kàddoo nekk na leneen lu indi beneen tournant, waaye daal ci jàngat moo di ni wariw la na waxee noonu, waaye daal li nga xamante ni moo di ak mer ci ni kat sa kilifa ñuy jukk di sànni ay kàddu ci moom, da di loo xamante ni daa metti loola ci ab xol, ndaxte mën ngaa wax lu ne, waaye jukk di dal ci kilifa ak jàmbur war naa nekk loo xamante ni lus di aaya la, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko aayee ña nga xamante ne ñoo nekk ca bitim réew, moo xam ci ñële ku ci mel ni ki nga xamante ne moo di Akhenaton, wala tamit ñeneen ñoo xamante ne jamono ji ñi ngi sànni ay kàddu yu bon a bon ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine yi. Waaye daal nuru nañ ba léegi ni ñooñoo kenn tegeegu leen loxo.